Complexe ak jàpp sa fulla comme chaque vendredi. Bëri na ay nit yoo xamee ni dañoo amee laago, mais kenn ëpp leen fulla fii ci Sénégal ñaatam.
Pape Cheikh, rawatina ki nga xamante ne moom la ñu invité tey, kooku nag mooy Ale Ben MC. Ale Ben MC, Pape, biñ koy enregistré amoon nañu problème trop parce que doo xam sax, doo comprendre, mais nag Yàlla def na tey ji rappeur la ba ñu mi ngi préparé organisé dîner de gala. Kon ñu seetaan interview bi guddul, dellu si waat ci plateau bi.
Bi may jàng dox ci la ma lii daal. Sama waa kër, waaw, ñu may jàppale, ñu may jàppale, mais comme ni Olof Njaay wax rek, ndimbal la ca fekk loxol borom. Am na nu muy demee rek, boo gëmul sa bopp, gars yi dañ lay sàggane wala ñu lay caaxaane. Bañ a tàllal kenn loxo moo tax may def musique. 2009, waaw, 2009 ba léegi maa ngi ci affaire bi di metti di tar, ma koy muñ te xam ni kenn ku ne ku liggéey jariñu. Def nañ première son, nit nitay garabam. Waaw, aussi tamit def nañ album. Album bi le 6 bii di ñëw lay génn vendredi. Waaw, war nañoo def dîner gala. Waaw, Pikine seen xéewal. Waaw, le 6 décembre. Te aussi tamit depuis 2011 ba léegi maa ngi liggéey ci benn album. Album bi tamit le 6 décembre war a génn, muy vendredi bi di ñëw. Waaw, jour soirée gala bi, waaw, artistes yi dinañ ñëw ak autorités yi tamit aussi. Waaw, ñëpp maa ngi leen di invité ma. Waaw, Pikine seen xéewal.
Fan nga koy defee? Piscine seen xéwal, fan la nekk?
Non, Pikine, Pikine.
Pikine, ah, Pikine la.
Waaw, Pikine seen xéewal.
Waaw, foofu nga koy defee.
Waaw, waaw, Ecotaf. Waaw, di remercier monsieur le maire Issakha Diop. Waaw, parce que instant bi moom rek laa gisagul ci ku may jàppale. Waaw, moom ak monsieur le maire Ndofène Fall. Waaw, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, ndax ñu ngi jàpp sama combat. Waaw, di remercier DG Noa Badji, ndax mën naa wax ni mooy première fan sa Ali Ben MC, moo njëkk a gëm Ali Ben MC. Waaw, di la remercier yow ñaatam, ndax parce que tey bu la neexoon dama invité, parce que animateurs yi bari nañ fi, te boo nekkee handicapé ko ci waa mu tànkam la wala du la faale. Waaw, handicapé moom métti na quoi, mais tamit aussi di wax surtout parents handicapé yi ñu utal seen doom handicapé yi carte d'identité, ndax handicapé tamit ci société bi la bokk. Ndax mën ngaa am tey sa doom handicapé nga sàggane ko, daanaka jarul ma koy yóbbu école, jarul ma koy utal carte d'identité. Waaw, di wax parents handicapé yi ñu bañ a tëj seen doom handicapé yi, di leen yóbbu école ñuy jàngi, suñu dina am benn âge ñu utal leen carte d'identité. Man la Aale, maa ngi ni nekk magum jëmm, mun na maa yëkkati cër sama fekk damay am feebari sew, sama yaram di tàng jër, ma mii di aale sama kër gi bàyyi fa la may fekkaat. Yenn saa mu xool samay cër, sama yaram daw, sama xol jeex, waaye damay muñ, xam ne àdduna ngi nii, loo fi muñ dafay jeex, te boo mënalul sa bopp dara doo tàggoo xol bi jeex. Bi may jàng dox ci la ma lii.
Voilà, c'est vrai que c'est très émouvant, mais jàmbaar la moom en fait.
Jàmbaar la, Pape Cheikh, parce que tamit ñi ko xam bëri nañu.
Ouais.
Célébrité la, nekk koo xamante ni également li ko dal ni depuis bi mu feree la ko dal, te boobu ba léegi mi ngi dund ci biir ay woyam. Gis nga ni day dénoncer lu bëri parce que bu tëddee doo comprendre, nee na nit ñi sax dañuy bale di indi poussière bi ci moom te duñ ko gis. Donc am na lu bëri loo xamante ne dénoncé na ko ci ay woyam. Gon mun nañ xool ci internet, ci YouTube bi, nit nitay garabam, di benn vidéo boo xamante ne def na ko bu daw yaram. Mais soo ko gisee bi ñuy enregistré sax, nit ñi dañ doon jooy et tout ça, mais da doon wax ne bu leen jooy, bu leen ma yërëm, posé ma ay questions yi tàng, bul ma yërëm. Donc mu nekk koo xamante ne tey jii exemple la. Ñuy profité ci occasion bi également ñi dund ak laago, ñu leen di souhaiter bonne fête ndax ñu ngi ci seen semaine ba léegi. Donc mu nekk semaine boo xamante ne am nañ ci ay activités yu bëri. Activités yooyu sax moo tax moom ñu jël exprès jël ko parce que dafay def soirée de gala tey boo xamante ni Pikine Icotaf la koy defee. Ni ma ko waxee woon ci bi may commencé, ñoom gëmaan xumaan rappeur yu bëri ñoom ñoo ko ciy jàppale. D'ailleurs keroog Grand Théâtre ci concert bi leen Wally mayoon, moom def na fa prestation, waaye ñoom gëmaan xumaan ñoo fa nekkoon di jàllale information bi, di joxe flyers yeeg di defloo nit ñi ay vidéo juste pour l'encourager, juste pour xool ne rek tey ji àdduna bi am na ñoo xamante ne seen xol moo dee si loolu. Dañuy dimbali koo xamante ne tey dafa jar a dimbali.
Yaa ngi ciy def lu doy waar yow tamit.
Dañ ci jàppale, mais yéen tamit kenn demul ngeen des parce que tamit booy xool rubrique bi, Pape Cheikh, ñëpp a ciy liggéey.
Ouais. Ouais.
Ku ci nekk ci plateau bi rek daf may jox ay nit, ku ci nekk.
Également boo gisee ku ñu war a jël, danga may wax ni kaay jël kii. Donc lépp loo xamante dañ ko si ñaan aussi, nee naa leen dañ koy bokk ñun ñëpp biir groupe Futurs Médias, parce que rubrique boo xamante ne gis nañu ñu ngi koy reprendre ci télévision yu bëri, te loolu day am doole, day am solo, nit yi di xalaat ñi nga xamante ne dañu ànd ak laago. Pape, di wax rek ni seen soirée bi leen Wally mayoon, gis nañ ni ñu bëri joxe woon nañ leen ay carte, jënd nañu, jël nañu ci ñoom ay carte, mais ñëwuñu.
Dinañ ñëw.
Donc mu nekk loo xamante ne tey jii dañ koy dénoncer, parce que dañ leen di war di jàppale. Bu ñu demee ba jàpp seen fulla ak seen fayda, ñëw di organiser pour la première fois soirée de gala, tey jii ñu bëri dañoo war a ñëw jëmmal leen, taxawal leen.
Mais dinañ ñëw, dinañ ñëw ñoom it. Yàlla baax.
Bien vrai que jour de semaine lañ ko def, mercredi, mais ñoom bëgguñu woon a génn, nee nañu ci le 3 bi nga xamante ne mooy seen fête. Donc ñuy encourager ñi nga xamante ne organiser woon nañ, ñi nga xamante ne nekkoon nañ fa. Tey wax ni Ben Ali Pikine Icotaf lay defee soirée am tey, soirée de gala, donc entre 10 000 francs à partir de 19 heures.
C'est bien ça.
Kon ñëpp nañu dem jàppale ko, encourager ko, mais également di album bi tamit tey lay génn, day génne waale album.
Je pense que di xoolaale exemple ci moom, parce que ci ni ma ko dégloo, c'est quelqu'un de très fort de mental, parce que boo dégloo ci biir kàddu yi, nee na léeg-léeg sax dañ may jël mbalit bi di ma ko këpp wala di ko xas naan ko laago la. Te moom Yàlla dogal na ni wuy Pape Cheikh, laago metti na metti goo xamante ne am nañu laago, waaye moom moo leen gën a mettite.
Ah bon?
Donc li ma ci jàngat rek mooy il est fort de mental. Ñu mel noonu nañu dëgër, mais surtout ngay ñaaxaale entourage bi, ndax propos yooyu dafa metti.
Ah oui.
Non, dama ko woo, man dama nekkoon benn dëgg la, man dama nekkoon benn forum fii nii.
Am na ñu laagowul sax moo leen gën a neex xel.
Léegi mu woo ma, ma waroon koo jël parce que dañ ko waroon jël yeewu leen. Donc jour boobu ngeen def spécial Assane Ndiaye, parce que jour boobu la woon le 3. Donc le 4 bi muy ñëw, man xaw ma woon parce que musuma ko gis. Donc man maa ngi ko naan boo ñëwul ba 16h30 damay dugg RFM, du ma la jël. Mais bi mu ñëwee bañ ñi ma mënga ne la, bi mu génnee, Pape Cheikh, man dama ñëw ci taxi bi fekk ko mu tëdd. Donc bi mu tëddee ci taxi bi, moom moo doon wax ak man, parce que man dama doon miir. Mu ne ma bul jooy, bul ma yërëm, li nga ma war a laaj lépp laaj ma ko, parce que man tey ji dama décomplexé di reetaan. Donc mu nekk koo xamante ne tey ji dañ ko war a jàppale, parce que comme li Pape Cheikh wax, mentalement il est prêt.
C'est bien. C'est bien ça.
Bi ñu koy monté, ñoom ñëpp a doon jooy, ñoom Bijou, gis nga Mado commencé na.
Bah oui.
Donc mu nekk koo xamante ne tey ji daal ñu ngi woo ñëpp pour ñu dem ci soirée bi soutenir ko, parce que boo ko xoolee, macha Allah, da nga koy yërëm Pape, waaye comme on dit, moom yërëmul boppam, mi ngi def li mu war a def et puis di dund, parce que nee na am na ñu koy jàppale ñu bëri, Pape Cheikh.
Déjà. Yónnee naa la beneen. Mu ngoog, très intéressant. En tout cas moom ñu ngi koy encourager. Dañoo ragal nattu comme li woykat bi wax rek, waaye bonul, jafe-jafe baax na. Et puis suñu borom mooy tege. Yàlla moom, comme je dis souvent, waaraatewu ma sax, mais dama ko jëlee ci mag ñi. Bu la joxee li nga gën a bëgg, daf la ciy tegal li nga gën a bañ. Noonu la mel. Voilà, xëy na teg na ko laago, waaye may na ko intelligence suk évoluer comme il faut, te xam naa ni dina am teraanga. La preuve, mu ngi def soirée am.
Waaw,
Ñëpp buñ demee mën nañ koo dimbali mu am ci lu mu jàpp, ci lu mu téye ou quoi que ce soit.
mais gis nga chaise bi nga xamante ni moom lay tëdd, boo ko xoolee loos bi dafa am problème.
Les gens l'aident.
Donc bi mu ñëwee ci soirée ba def prestation ba pare, daf ne Wally chaise bi day metti nii nii.
C'est bien.
Wally jox ko ci saa si benn caabi oto, ni ko jox ko sa yaay, mu chauffeur di ci dawal.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Donc cadeau yi commencé na déjà, na ko gars yi jàppale. Wally aussi ñu koy remercier bu baax a baax au nom de tout.
Ah, Wally de, wax dëgg yàlla, xale bu baax la, mu ngi def social et c'est très intéressant. En tout cas on l'encourage ci xeetu baax baax yooyu nga xamante ni da koy def. Tey sax bëgg na noo baali ci.